Am benn kon loolu mbokk yi, loolu mooy al aqidatu saxiixa. Kon lii lay la ci kanamu ki yaakaar ni am na ku la mën a yóbbu àjjana, ci kanamu ki yaakaar ni am na ku la mën a xettali ci kanamu Yàlla, ci kanamu ki yaakaar ni am na ku la mën a dimbale. Déedéet, ba Yàlla.
Moo tax soo doon xool di nga fekk ne ci biir Màkka ña gënoon wuyu si moom mooy maanaa ña ñu doon gën a sonnal, ñi gënoon jàmbaarloog daawa bi ngir xeex ak moom, moom mooy sang ya fa nekkoon yëg ne kat diine ji su continuer lam leen di jural mooy lañu amoon dañ koy ñàkk, lam leen di jural mooy doole giñ doon jaay jaami Yàlla yi, maanaa teg leen seen doole di leen sonnal, loolu lépp daf fi lan daf fii deñ. Te loolu sonnaloon ñooñu tey am na ñu mu sonnal ci sunu jamono ji ci turu diine. Waaw, ci turu diine. Barki Dembo Njaay maa ngi seetaan télé ci benn débat boo xamante ne bu am la. Ndeysaan am ci ku yëkkati kàddoom ne tey ñiy yàq diine mooy ñiy wax Yàlla nee na yonent bi nee na. Waaye soo ko xoolee toogaayam ak la ko fa toogloo ak la tax mu sol yére bu rëy, ak li tax mu lan ak melokaan wi ko fa indi, da ngay yëg ne qaala allahu wa qaala rasuluhu su jibee ba jëm kanam moom moomee la mu am dootu ko am. Waaw, moo tax dina def kem kàttanam ngir lan, ngir maanaam sauver la mu am, sauver mbooloo ma mu yore, buum yam leen takkee yooyu dëgër mu téye ci bu baax a baax. Te alquran ak sunna dañoo ñëw ngir libéré jaam yi. Waaw, mooy la Ribi bin Amir waxoon, jinaaka li nuxrija al ibada min ibadati al ibad ila ibadati rabbil ibad. Waaw, moo tax soo nee jaam yi dañ war a jublu ci Yàlla rek, di ko jaamu moom rek, di ko ñaan moom rek. Ku am aajo ci saa si jàppal yëkkati say loxo jëm ci borom bi subhanahu wa taala, gaa yi ne leen déedéet, fokk nga am wasiila nag koo xamante ne moo lay jokkaleeg Yàlla. Kenn mënta am, kenn mënta dem ci te amoo ci koolan, maanaa ci koo jafandu moom mu jafale laak borom bi subhanahu wa taala. Moom kan moo ko ne jafandu na bay jafalaak keneen? Ku ko ne téye na ba may ñeneen ñuy téye ci moom di jàll. Kon mbokk yi, li am ba am moo di diine ji di sunu diine yi l'islam, bëri na ñoo xamante ne dañ ko def mbubbu, dañ ko def mbubbu di ko nootee jaami Yàlla yi, dañ ko def ab jumtuwaay di ko lekkee alalu nit ñi, dañ ko def ak jumtuwaay di ko liggéeyloo maanaam jaami Yàlla yi. Te lii moom mooy lii lu waa Màkka doon dundu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw, gaa yi taxaw temm ne lii du am. Benn waa jong du taxaw, benn waa ju taxaw ci tefes, wala yore la nga xam ne mooy batoom di dem di indi jën ñëw, maanaa million doomu aadama maanaa aju ci moom, jënd ci moom, mu am alal ju bari. Nga xëy benn bis ne lan da ngay wutal ñëpp ons, su ko defee ñu lan ñu commencé di kii di fokk nga indil ko problème. Loolu nag moom mooy problème bi nga xamante ne moom moo amoon ci maanaa waxtu woowu.
Wallahi alazim, jullit yi dañ leen a tenir en otage ba tax kenn mënu leen a wax dëgg ñu dégg ko. Jàngal ba naan alxuraan ak sunna, ñëwal Sénégal, loo fi mën a wax te féetalewuloo sa bopp ci kër ñenn ñi, kenn du la déglu, nit ñi duñ la déglu, wallahi alazim. Te waxuñu leen fa lenn loo xamante ni bii lu gën a leer, gën a dëggu ci digg seen digganteeg seen borom li ñuy dégg ñu leen koy wax bis bu nekk ci alxuraan ak sunna amul. Mbiri ci lii laa juddu, lii laa fekk samay baay ak parparloo dong la, wallahi alazim. Bu fekkee xam-xam mi ngi fi boo xamante ni mën nañ koo wax nit ñi, boo xam ne ay argument yu leer la yu tax li ñuy def ñu koy def, anamu nañ ko génne. Lan moo tax bis bu nekk ñu dégg saaga yeeg xiiroo beeg ŋaayoo beeg wax ju ñaaw ji? Ku am ay argument du saaga, kuy am ay argument du tuumaalaate. Kon bu fekkonte ni delluwaat nañ suñu borom, ñu xam ne ñun ñëpp ay jaam Yàlla lañ, te dinañ taxaw ëllëg suñu kanamu borom, ñun ñëpp nekk ay jaam. Bàkku beeg ngand gandalu bi fii ci àdduna la, wallahi kenn ku ci nekk dinañ dikk ak suñu taxaw suñu kanamu borom, kenn du dox sa digganteeg Yàlla. Loolu nañ ko fàttaliku bu baax, xam ne nguuru àdduna yii ak jayaate biñ day jay ak di la jox ay ñaari loxo ak di la sukkal ak raamal, wallahi dina jeex. Responsabilité bi moo fi des ëllëg ci kanamu borom. Yiñ fiy bàkkoo di ko wax yépp, Yàlla joxul kenn lenn ci liñ fiy wax. Ay wax la ñuy waxalante ak di ko wax ak di ku ne di ko waxal sa bopp. Mais Yàlla lim ñu wax pare na ci, Yàlla lim ñu wax leer na. Bu fekkee bëgg nañu noppal suñu bopp, Nañu dellu ci loolu. Benn garantie la ñu am suñu digganteeg suñu borom, mooy téereem bi mu wàccee jox ko yonentam bi alayhi salatu wasalaam, ne ko jox ko nit ñi, transmettre ko nit ñi. Man maa attesté ne lii man maa la ko jox. Yonent boobu enseigné nit ñi loolu, enseignement bi mi ngi fi. Loolu buñ ko xamul woon tey duñu julli, julli duñu xam sax nuñ koy defee. Kuñ fi yaakaar tey buñ demoon sa kër ne la nu ñuy jullee, fekk ne la yonent bi alayhi salaam jàngale woon xamuñu ko, kon doo wax nit ñi nu ñuy jullee. Yow sa bopp ab ceddo ngay doon. Kon ngëneel li Yàlla la, royuwaay bi yonent bi la alayhi salaatu wasalaam. Nañu tënk suñu bopp ci ñaar yooyu te noppal suñu bopp, xam ne ay jaam lañ. Koo fi yaakaar jaam la ne yow, ëllëg di ngeen taxaw ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala, yéen ñaar ñëpp mu xisaab leen. Kañ la ñuy delloo siwaat suñu xel ci Yàlla? Kañ la ñuy delloo siwaat suñu xel suñu bopp? Lan moo tax ñu nangu ñu ñuy nax ci suñu diine? Te koo fi bëgg a nax ci àdduna mu bañ. Ku fi feebar fii, ab mécanicien ne kaay ma xoolal la sa biir wala sa bopp, nga ne ko déedéet, ci docteur balaa jëm. Léegi nag ñi fi nekk kas ñëw xam am xam-xam di jàng di wax, fexe nañ ba yàq seen der, ñaawal leen ci bëti nit ñi, ba man sëriñ laay topp, mais doo topp ustaas wala doo topp borom xam-xam. Léegi bu sëriñ bi nekkul borom xam-xam, léegi nooy def? Te Yàlla lim la wax mooy fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun. Yàlla kim la laaj loo mbiram mooy laaj ko borom xam-xam la la wax, ku xam. Te loolu gis nañ ci ay exemple yu dul jeex, waaye tënk nañ suñu bopp ci yooyu nga xam ne Yàlla santuñu ko. Doo ubbi fenn ci Alxuraan Yàlla ne la toppal diw.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saaba yi yaroo ci keppaaram ñoo gën ci xeet wi. Ana kan moo mas a dégg kenn ci taabi'un yi nga xam ne ñoo doon taalibey saaba yi wax ne Abu Bakar moo leen di dugal aljanna bu ëllëgee? Te Abu Bakar moom moo gën ci xeet wi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keneen ku ñuy yaakaar ci yow ak mbaax, Abu Bakar séenoo ko ci ak mbaax. Kon ñoom Abu Bakar ak ñoom Umar ak ñoom Usmaan ak ñoom Ali ak saaba yu mag yooyu nga xam ne ñoo gën ci xeet wi ginnaaw yonent Yàlla bi, ana kan ci taabi'uuna yi ñëw seen ginnaaw moo mas a wax ne saaba sàngam moo ñuy dugal aljanna bu ëllëgee? Saaba yooyu ñoom ci seen jëmmi bopp sax, ñoom ña nga xamante ne ñoo gën ci xeet wi, ku ci nekk da nga doon tiit ci sa bopp bu ëllëgee foo jëm. Waaw, koo xamante ne ñoom saaba yooyu ñoo la tiim ci wàllu mbaax, seenoo leen sax, ndax yonent bi li mu wax ci saaba yi ku ne xam na ko. Nee na kenn ci yéen bu joxe woon lu tolloog xeeru Uhud, nga xam ne kenn xamul ñaa nu mu toll, nee na buñ ko defoon or nga joxe ko ci yoonu Yàlla ñu nangul la ko, tuyaaba ja ngay am, nee na tolluwoo genn wàllaatu kenn ci sama saaba yi. Saaba yooyu dañ daan tiit ñoom bu ëllëgee fu ñu jëm. Bal am na ci ñoom ñoo xam ne yonent Yàlla bi nga xam ne lu mu wax dëgg la, seedeel na leen ne bu ëllëgee aljanna ngeen jëm, fekk ñi ngi dund. Tey ay nit a ngi wax ne waxuma la yonent seedeel leen ko, waaye ñoom ci seen bopp ñooy toog ne ku ma gis dem aljanna. Mooy loo xam ne yonent bi mosu koo wax, ku ma gis dem aljanna. Bal am na ci ñoom ñoo xam ne dañ naan ku gis ku ma gis dem aljanna. Allahu akbar. Yonent Yàlla bi musta wax loolu wallis ñi nga xamante ne ñoo yaroo ci keppaaram. Am na ñoo xamante ne yonent da leen a seedeeloon na leen aljanna ngeen jëm, te Yàllaa ko koy déey. Mais teewul ànd ak loolu dañ daan tiit ñoom bu ëllëgee fu ñu jëm, ngir sori ak naago, ngir sori ak naago. Waaye ak naagu gënta rëy nga jàpp ne man dey waxuma la moom ci jëmmi boppam, ñu baree bari ci ñi nga xamante ne dañuy askanoo ci lislaam, ay mbooloo topp seen gannaaw. Waxuma la ñoom ci seen bopp ñu naagu ba yegg ci ne man damay texe, ñoom seen bopp moom taxu leen a wax, waaye dañ naan man képp koo xamante ne topp nga ma wala gis nga ma wala tënku nga ci saaw yoon da ngay dugg aljanna, wala ñu ne da ngay dugg aljanna, kenn du la régler, kenn du la mbugal. Fan la ci Yàlla waxe loolu ak fan la yonent bi waxe loolu? Kan moo joxe loolu ndigal loolu? Ndax sahabatul kiram yi gën ci xeet wi mas nañoo ñemee wax lu mel noonu? Xalaatuñ ko woon. Yàlla lu mu wax ci saaba yooyu ak ñu mel ne ñoom ci ragal Yàlla, wala ñu job topp seenu yoon ci ragal Yàlla. Walladina yu'tuuna ma aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Saaba yooyu ñoo doon gaaya nga xamante ne dañ daan def lu baax, ginnaaw bu ñu defee lu baax ba noppi di tiit naan ah ndax lii Yàlla nangu na ko. Waaye ñooñu yegguñu woon ci ak naagu. Kenn ci saaba yi mësta taxaw yëkkati ab dënnam naan man aljanna laa jëm, wala ku ma topp dem aljanna, wala ku ma gis dem aljanna. Yonent bi sax mësul wax ne ku ma gis dem aljanna comme niñ ko waxee.
Kon lu tax jàngaluñ nit ñi bokkaale? Ndax buñ leen jàngalee bokkaale bañ xam cirub Yàlla dëgg-dëgg, xam Yàlla mooy kan ak yan àq la yelloo ak doomu aadama yan àq la yelloo, buñ leen ko jàngalee bu boobaa dañ leen di daal di yeewi, dootuñu leen topp ci loo xamante ne Yàlla ak yonent bi joxewu ci ndigal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën ñëpp, nu mu daan def bu nit daan ñëw, lum koy xamal dalay xamal diine ji nga xamante ne boo ci tënkoo yegg ci ngërëmal Yàlla. Moo tax ba waa ji ñëwee ne ko dama bëgg nga wax ma loo xam ne bu ma ko defee dem aljanna, da koo xamal ponki lislaam. Waa ji ne ko li nga wax nii duma ci yokk duma ci wàññi, ne wariñ wan ko gannaaw. Kooko wutalu ko fa ab gétt, ne ko danga may liggéeyal, danga may bayal saay tool pour nga mën a dem aljanna. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yelloo na nit ñëw di ko liggéeyal, di ko dimbali ci tasaare gi muy tasaare diine sunu borom ji. Te bu boobaa tuyaaba gënta rëy lu mel noonu, ndax loolu day dugg ci dimbalanteeg moom ci digle lu baax ak tere lu bon. Waaye ànd ak loolu ku daan ñëw moom dalay xamal diine ji nga dem sa yoon. Bu ko defee ba mu wanee yonent gannaaw ne wërëñ, yonent ne kee de la mu wax bu dee dëgg la ci moom texe na, bi maanaa wan naa ko yoonu texe, mu ne ca lay tënku, bu ca tënkoo rek texe. Kon mbokki jullit yi, ndekete nit ki li koy taxa texe mooy mu tënku ci ndigalal Yàlla ak yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax benn waay boo xam ne mi ngi tudd Rabiatu bnu Kaab al Aslami, ci xadis boo xamante ne imaam Muslim génnee na ko, daf daan dimbali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko liggéeyal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kontaan ci moom. Benn bis mu ñëw mu ne ko ñaanal lan nga bëgg Yàlla defal la ko. Waa ji bu doon kenn ci ñun la tey, ku yonent waxoon loolu, ñu baree bari poñetum àdduna la ñuy njëkk a xalaat, waaye waa ji xoolal li mu tontu yonent alayhi salaatu wassalaam. Mu ne ko dama bëgg ànd ak yow aljanna. Allahu akbar. Li ma bëgg daal mooy ma ànd ak yow aljanna. Yonent bi ne ko awa gayra dalik, ne ko amul leneen looy ñaan lu dul loolu? Mu ne ko huwa daak, loolu képp laa soxla. Allahu akbar. Bu doon kenn ci ñun la tey, wala kenn ci ñi nga xamante ne tey ñooy mbubboo diine, ay mbooloo topp ci seen gannaaw, danañ ne ko danga may defal lii, danga may defal lee, danga may defal lële. Waaye lu ko yonent wax, mbokki jullit yi, loolu lu mat a bàyyi xel la, luy wane ni kon ndekete nit ki lii tax mu texe bu ëllëgee moom ci jëmmi boppam moo war a taxaw di ko def. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko a'inni ala nafsika bi kathrati sujud. Bu dee da nga bëgg a ànd ak man aljanna bu ëllëgee, mu ne ko dimbali ma, dimbali sa bopp ngay bari looy julli. Allahu akbar. Kon teg na ko ci yoonu mbaax, teg na ko ci yoonu mbaax. Loolu muy njàngale mu rëy moo xamante ne képp koo xamante ne yaa ngi wuyoo diine topp sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, képp kuy topp ci sa ginnaaw xam-xam boobu nga war a xam, jëfe ko, waaye nga xamle ko ngir nit ñi mën caa bokk ak yow tënku di jaamu Yàlla ngir yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala, te rawe woo leen leneen lu dul loolu. Kon nit ñi nii lañ leen war a jàngale diine, nii lañ leen war a jokkalee ak wéetal borom bi tabaraka wa taala ak di ko jaamu moom rek, ngir ñu mën a yegg ci ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala. Bañ leen a jokkaleeg sa baay ak sa maam ngir ñu rëy ci kanamam, màggal leen, màggal la, wallis màggal Yàlla akub yonantam ak ndigalal Yàlla ak ndigalal yonant alayhi salaatu wassalaam. Wallis nga wan leen ne munoo dem, munoo yegg ci ngërëmal Yàlla lu dul ne dañoo jaar ci yow wala ci sa baay wala ci sa maam. Ñépp dañoo war a xam ne lii tax a yegg ci ngërëmal Yàlla mooy nga tënku ci ndigalal Yàlla. Li nga leen rawee nag, yow boroom xam-xam, yow kilifa ci diine, mooy yaa leen njëkk a xam li Yàlla wax, yaa leen njëkk a xam li yonent bi jàngale, jëfe ko te xamal leen ko, ngeen ànd yegg ci ngërëmal Yàlla. Nii la mbir yi waroon a tëddee. Kon boo gisee ñu baree bari duñ jàngale ak wéetal Yàlla, duñ jàngal nit ñi bokkaale ngir ñu daw ko, moo di ne Dafa am ay ëyib yu ne ca ñoom ca buntu yooya yu baree bari ci buntu bidaa ak buntu bokkaale, te buñ ko xamaloon nit ñi, nit ñi xam ne ah, ñii kat nekkete dañoo wàcc yoon. Ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala boole ñu defal tawfiq. Wallahu aalam.